Gàmm liñ ciy def lu mu doon, liñ ciy def mooy jàng alxuraan.
Lu mu làmboo.
Jàng alxuraan kenn ñi mu ko xaraamal, xam nga, ak tudd yàlla, istixfaar, salaatu annabi, yooyu noonu kenn ñi mu ko xaraamal, xam nga, ak sarxe mooy joxe aw ñam ak bernde, yooyu kenn ñi mu ko xaraamal, xam nga, ak lu mel ne julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ak tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ak màggal ko, ak wax jaar-jaar yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak jikkoom, ak waare, ak daje, dégg nga, ngir yàlla, ak joxe aw ñam, ak xamante, siyaarante, dégg nga, yooyu yëpp nag ginnaaw yii la ñuy def ci gàmmu te kenn mënu ko xaraamal. Daje wutal gi ñu ko wutal bis mënu ko xaraamal, xam nga. Loolu Ibnu Hajar Asqalaan dafa wax ne yonent bi bisu gaaw ba ne danaa dem Quba di fa julli. Mu wax ne loolu mën na cee jàng ne kon am na ak jaamu yàlla mën nga ko wutal waxtu, wutal ko jamono. Loolu borom xam yi.
Comme ni ñu wutalee xatmu.
Léegi nag.
Waaw, bis. Comme ni ñuy wutalee xatmu Quran.
Waaw, ñoom, waaw, gis nga, waa nga dëgg de.